Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Léegi jëwrin, julli nañ korite gi ci jàmm, muy korite 2021, ak ni ñu dunde koor gi lan bëggoon nga résumé ñu ko, ak ban yëg-yëg nga am ci jumaay Masalikul Jinaan tey ci korite 2021.
Jërëjëf, alhamdulillah, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te li mu bëgg a liggéeyal l'islam, liggéeyal ko Cheikhul Khadim, Yàlla may ko kattan ak wér gu mu ko defee te ñu ànd ko ak moom.
Amin.
Di siyaare mboolem jullit yépp, di siyaare taalibe yépp, di siyaare ummatu islamiya bi nekk ci àddina bi yépp, di leen ndokkele ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor. Ñuy sant Yàlla biñ ci duggee ak jàmm ba tey jii muy bésu korité, ñu daji fi julli julli korité, di baloon tey ak ñoo ngi bal ak ñëpp, tey ba bëgg ñëpp bal ñu ak cay ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, jàmm joo xam ne jàmm ju saxa saxa sax lay doon. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi, def ko ci réewu jullit yépp. Di ñaan suñu borom bi nga xam ne dara tëwu ko, suñu mbokk jullit yee nga xam ne ñoo nekk fële ca Palestine te ñu nekk ci coono, yal na leen Yàlla wallu ba tàggalee leen ak noonu lislaam yi nga xam ni ñoo ngi leen di persécuté. Di ñaanal tamit feneen fu jullit nekk ci àddina bi, yal na leen Yàlla may jàmm, Yàlla may leen am koom mu ñu mën a dunde ak mu ñu mën a aare seen diine. Kooru ren gi nag muy kooru 2021, ku ne xam na jamono ji fi mu toll, fi mu tolloon diggante daaw ba ren, ci li nga xam ne lii moo wër àddina, daal di nekk jàngoro joo xam ni dafa nekk ci àddina bi, muy loo xam ne lii xam naa ñëpp ko dundandoo. Dundandoo giñ ko dundale nag, loolu mooy li nga xam ni moo sob suñu boroom, ndaxte ku dul may sa bopp, luñ la may nga jël. Te ñun ay doomu aadama lañu, Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu bind, moo ñu indi ci àddina. Yàlla moo ñuy jox, Yàlla moo ñuy dundal, Yàlla moo ñuy wéral. Bu ñu woppee tamit, Yàlla la ñuy ñaan Yàlla saafara jàngoro ji nga xam ne gi nekk na ci àddina bi. Ba nga xam ni ay jafe-jafe amoon na, waaye ren ji tabaarakalla Yàlla def na ni koor gi woor nañ ko ci jàmm, ndax ku nekk daaw xamoon na restriction yi ngeen xam ne amoon na, muy ay restriction sanitaire. Li nga xam ni jàngoro ji fi amoon moo taxoon moo am restriction sanitaire. Naam, jàngoro ji demagul nag sax totalement, waaye ñoo ngi am yaakaar sans borom jëli ko fi ba nga xam ne bii dem ko fi jële ba mu set wicc, ba ñëpp dellu ci seen sago. Waaye daal li ñu war a mën a jàmbat ci kooru ren gi, jàpp nañ ni mel na nu mu mësula mel. Waaye loolu li nga ciy jàngate rek mooy jafe-jafe bu ñëwee, na nga séentu ak yaatu. Jafe-jafe nag amoon na, waaye ñoo ngi séentu yaatu goo xam ne gii ci ndimbalu suñu borom rek lay jóge. Gis ngeen ni ñu ko jullee bi nga xamee ni bi tàmbale nañu koor gi fii ci Masalikul Jinaan, ak innovation majeure yi nga xam ne def nañ ko fi. Ñi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk jumaa ji, di dogal ay doomu aadama yu bari yoo xam ne ay junni junni doomu aadama bés bu nekk fi la ñuy ñëw di dogoo si. Muy loo xam ne lii innovation de taille la. Am nañu ni sax dina dem ba diggante 5000 ba 7000 nit yoo xam ni weer wi ñu génn, ngoon gu nekk, Yàlla ci baaxam ak xéewalam yu yaatu xéewalal nañu ba ku fi ñëw di nga mën a dogu ndogu loo xam ne lii dina mat ndogu sëkk. Ñuy profiter rek di remercier ñi nga xam ne jàppale nañ ci, mi nga xam ne suñuy mbokki taalibe lañu, ci ñi ci jiitu muy borom réew mi di le président de la République ak son gouvernement ak démembrement état bi yëpp avec le ministère de l'Intérieur. Jàppale nañ ñu jàppale gu wér sëkk sëkk goo xam ne gii ñoo ngi leen di gërëm ci turu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi yor kàddoom. Di.
Di leen jaajëfal ndaxte wax dëgg Yàlla yombalal nañ ñu lu bari loo xam ne mënoon na jafe. Di gërëm it suñu ay mbokki taalibe yoo xam ni boo limee da ngay juum. Ñu bari indi nañ fi ay xéewal, muy ay individuel, muy ay institution comme la ville de Dakar et les communes yi nga xam ne ay arrondissement yu ñu séq la, ay communes yi séq Masalikul Jinaan, ak de très bonne volonté yoo xam ne ku ci ne indi nga fi loo xam ne lii da nga ko dugal ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Touba bi. Kon ñooñu, bés bi nga xam ni bésu ñaan la, ñoo ngi leen di ñaanal ci màggaayu bés bi ak ci màggaayu liggéeyu Xaadimu Rasul bi mu liggéeyal suñu Boroom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na leen Yàlla, ñoom ñëpp, ku ci nekk yaa xam sëg bëgg, yal na la Yàlla defal sëg bëgg. Yàlla indi wér ak jàmm ci réew mi, ndaxte réew mi réewu jàmm la. Te nañuy dalal suñu xel, Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ma ko wax bu yàggul. Nañuy dalal suñu xel, xam ni réew mii réew la ci yeneeni réew, waaye réew mu particulier la, ndaxte réew moo xam ni Yàlla dimbali nañu ba ñu am Cheikhul Khadim, Khadimu Rasul, mu ne ci réew mi. Nañ xam ni kon réew mi Cheikhul Khadim moo ko garantir. Événement yi fi jàll bu yàggul rek, war ngeen a xam ni loola am na ci firnde boo xam ni bi sëtam bi jógee wax ak ñi mu ko seqal ak ñi seq réew mi yépp, gis ngeen ni jàmm ji delloosi ci réew mi. Kon bu Serigne Touba bindoon bu yàgga yàgga yàgg, ëpp na 100 at, ni sécuriser na réew mi, war nañoo xam ni kon jàmm réew mi Serigne Touba moo ko yor. Kon nañ ko ci sàkku fu ñu toll. E yëngu-yëngu nag du am, du ñàkk am, ndaxte dégg nga sax wolof di wax làmmiñ ak gémmiñ ak làmmiñ, làmmiñ ak bëñ ñoo dëkk, te bés bu ne ñu jote. Te it soobul boroom day am loo xam ne bii rek c'est des événements cycliques ou bien des événements yoo xam ne yii rek day faral di am, mooy rythmer la vie de l'humanité, ba nga xam ne bii loolu rek a am. Waaye nañ rafet njortu ni réew mi du yàqu. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn war ko yàq. Kenn amul droit ni damay yàq réew mi, kenn amu ci droit, ndaxte réew mi daa am ci ay yoxo yu mu jóge woon ci mag ñu baax a baax, moo xam magi diine la, moo xam magi aada la, moo xam ay magi ay homme politique lañu. Ñu reyante, xeex, saytu réew mi ba am fu ñu teg réew mi, ba indi ko ba ñu jot ci, ba man ci ñun di ci jouir. Kon war nañoo mën a fexe ñu garder réew mi, jàpp ko nañ ko jàppee, ba ñu nit ñu teg ko ci yeneen i loxo yoo xam ni bu ëllëgee si biir ñu ni mag ñi kat lii lañ ñu baytaloon, ñoom it ñu góorgóorlu ba batale ko ñeneen. Kon loolu day loo xam ne lii ñun ñëpp la war, man la war ak ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi.
Gis nañ ndogu lu fi amoon, loo xam ne ambassadeurs yi nga invité islamique yi, ñu nit ñi bëgg a xam sabab bi lan moo ko waral dëgg-dëgg, muy samedi bi mujj ci koor gi.
Sabab bi du waral dara lu dul sant Yàlla. Li ci jëkk am mujj ci mooy sant Yàlla, ndaxte Yàlla bu fekkee ni bii ñun dañoo nekk communauté, muy une communauté musulmane, ñu doon ay jullit, Yàlla am lu mu ñu sant, mu ni na ngeen ma taxawule weeru koor wi, na demee nangam am nangam, na ngeen ko weer ba mu bu feeñee ba weer wi feeñaat, mu nekk daanaka weer woo xam ne mën na nekk 29 fan, comme mën na nekk 30 fan. Loola nag Yàlla daan na faral bu santee doomu aadama yi, buñ ko defee na ko Yàlla bëggee, mu maye feet. Mooy bésu tey bii, li ñu Yàlla tere woon démb ci lekk ak naan, tey daf ñu ko daganal. Tey li nga xam ne moo daganoon démb mooy woor, tey ji la aram. Kon Yàlla ni may naa leen feet. Ñu am nag jàmbaar joo xam ne mooy suñu yaakaar, Cheikh Ahmadou Bamba, da ko daan teeru di ko woy, defal na ko ay xasida yu dul jeex du xaaj. Weeru koor nga xam ne bu masaana ñëw, xéewal yi day gën a bari fi moom, lépp day gën a bari fi moom, muy ginni ay xasida di jox nit ñi ay lekk ki naan, daan daam ca la mas a dëkk. Waaye lépp lu mu daan def bu weeru koor masaana ñëw day gën a bari. Ca loola nag la ñu teg suñu tànk rek pour ni ñun ñi nga xam ne ñoo ko bokk, ñu doon umma islamique ak ñi nga xam ne ñoo bokkal réew mi, ñu ni nañ fi def iftaar boo xam ne bii dañ leen di invité, daal di nekk ak ñoom en communion pour sant Yàlla, sant Serigne Touba. Loolu rek moo doon illa bi.
Bu weesoo bërëbu liggéey, bërëbu jullikaay bi mu doon Masaalikul Jinaan di wéy di fësal kanamu solidarité, ñu bëri di fi teew di fi dimbali ko. Solidarité fës fii. Est-ce que mën nañ jàpp ne vocation bërëbu jullikaay bi dafa nar a màgg ba law ci leneen? Lan lañ mën a xaar ci wàllu solidarité bërëb bi di ko wéy di ko jëmmal?
Solidarité du Masalikul Jinaan rek. Solidarité l'islam, solidarité ko tax a jóg mooy dimbalante. Barab bi barabu diine la, barabu l'islam la. Kon lépp loo xam ne war na l'islam, l'islam di ko def, muy loo xam ne lii soubassement la, mooy loo xam ne lii tamit day loo xam ne lii loko day dimbali l'islam, fii dina ko fi am. Ndaxte fii lii fi am muy jàkk ji ñuy jullee Benn élément la ci la war a constituer complexe bi nga xam ne moo tudd Masalikul Jinaan. Am na yeneeni barabu loo xam ne lii fii dañ fay jàng xam-xam, fii dañ fay dund diine, fii dañ fay dimbali nit ñi, di leen yee ci seen di yar seen ruu, ak foo xam ne fii tamit mu nekk barab boo xam ne barabu jullit yépp la. Bu ñu amee soxla dajaloo war ko fa wax, lu war a mel ni ay centre de conférence ñu di ko fi defee. Dina am tamit loo xam ne lii dinañ ko fi def sur le plan social, lu mel ni Zakat House. Fekk gis ngeen waa Xitma ñëw nañ fi bërki démb rek, distribuer fi lu war a mat 280 dons yoo xam ne jox nañ ko les nécessités. Bokk na ci facettes yi nga xam ni tamit biir Masalikul Jinaan, bu ñu demee ba complexe bi lépp pare, loolu bokk na ci li nga xam ne ci mission la bokk.
En français tuuti rek.
Waaw, nous sommes vraiment très contents de nous rendons grâce d'abord à Dieu, subhanahu wa ta'ala, à son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et à notre guide Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, de nous avoir gratifié de ce mois béni de Ramadan, qui est en quelque sorte, qui était un mois de repentir et un mois de dévotion que nous venons de terminer en ce jour de Korité. Et c'est un jour de communion, de pardon et de large solidarité entre vraiment tous les musulmans. Donc ici à Massalikul Jinaan, comme d'habitude, le khalife général des Mourides a envoyé son jeune frère, Cheikh Mohamedoul Moustapha Mbacké, Ibnou Cheikh Abdoul Khadr, pour venir diriger la prière, comme à l'accoutumée. Et vous avez entendu vraiment son khutba qui a en quelque sorte embrassé pratiquement tous les sujets qui sont des sujets d'actualité, c'est-à-dire pour la gestion du temps, pour la solidarité, pour la paix, pour la communion et pour le respect de l'autrui, pour le respect des droits de l'autrui et pour le respect des biens de l'autrui. Compte tenu de tout ce qui s'est passé durant cette année de pandémie et cette année de remous social, donc il nous a rappelé vraiment tout, nous tous, chacun son devoir vis-à-vis de l'autre. Donc c'était en fait même le but de ce mois qu'on n'appelle pas de pénitence, c'est un mois de dévotion envers Dieu subhanahu wa ta'ala, qui nous a permis vraiment de demander pardon et d'espérer que nos péchés soient absous. Et donc c'est ce jour qui est un jour de fête qui nous a rassemblés ici et un jour de pardon. Nous souhaitons simplement à tous les musulmans, à nos frères musulmans qui sont en Palestine, que Dieu vraiment les assiste dans la lutte qu'ils sont en train de faire avec les ennemis de l'islam, de préserver la paix ici au Sénégal, de donner une très longue vie au khalife général des Mourides et à ses frères et à toute la communauté mouride, de vraiment consolider l'élan de solidarité que le Sénégal a toujours connu, de remercier en plus aussi toutes les autorités politiques, religieuses et coutumières, et plus particulièrement le président de la République avec son gouvernement qui nous a assistés tout le long de ce mois. Vous savez, ici, durant tout le mois de Ramadan, nous avons distribué des ndogu, en moyenne 7000 ndogu par jour. Et ça, c'est la contribution de l'État, du président, du ministre de l'Intérieur, des démembrements de l'État et de toutes les bonnes volontés et des talibés d'une manière générale. Cet acte, quand même, est un acte très louable et c'est ça que l'islam nous dicte et c'est ça que l'islam nous recommande de faire, c'est-à-dire de toujours maintenir et d'entretenir l'élan de solidarité entre les peuples. Donc c'est un jour de pardon, je demande pardon à tout le monde et je pardonne à tout le monde et nous prions Dieu de le faire encore des décennies et des décennies encore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammadin